Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, mustamicuuna alkiram, maali ulama, ashaaba samaha, samahata shuyuux, ashaaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen balaq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na nu Yàlla boole jéggal, yal na Yàlla doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla na nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sil wujud wa alami shuhud. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi baal ñëpp, ñu ngi balu ñëpp ak di sàkku ci yéen ngeen baal ñu. Bu loolu weesoo, mbokk yi, ñu ngi woon ak yéen rek ci Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab bu Mawlana Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Mu ñuy melalal jikkoy melokaan, maanaam melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Sidi Hadji Malick dañu wax ni bàyyilul dara yonent bi, la dala ca leer ga ba ca juddu ga, ba ca nàmp ga, ba ca màgg ga, na mu doon màgge, na mu fere, ku ko jàngal, ku ko nàmpal, baayam kañ la gaañu, yaayam kañ la gaañu, ba nu gaañoo ku leen yor, ka ko yor ñaata at la ko yor, kookee ba mu gaañoo ci leen loxo la mujj, nu mu takkee soxna, soxna sa nu mu tudd, ñaata doom la ca am, fu ko soxna sa féete woon, ba ni ko Yàlla yónnee, kañ la ko yónni, fu mu ko yónni, ci lu mu ko yónni, ci ñan la ko yónni. Seydi Hadji Malick bàyyiwul dara radiyallahu taala anhu. Ginnaaw loola, kañ la rañaan dem ci asamaan juróom-ñaar, jox ko julli, institution yi tax nga doon jullit, jullee, koor, niki noonu azaka ak aj Màkk, ñeen ñaari baati seede yi, yooyu yëpp kañ la wàcce ak fu mu wàcce, julli juma, xare yi mu xare yëpp, première guerre mondiale ci l'islam Badar la, yëpp Seydi Hadj Malick indil nanu ko ba mu leer naññ, dara wàññiku wu ci. Mu jóge ca loola, mu ñëw ci jikkum yi, ñëw ci melokaan wi. Foofu lañ toll nag nii nag ci melokaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni: yaa waasifan fan fi tadhiman kaza mahaqun wa hakaza admatun la shakla tuxtarami. Seydi Hadji Malick nee na: yaa waasifan, yow miy melal melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na fan fi na nga dàq tatxiiman aw yaramam, maanaam bul wax mukk ni ku amoon yaram la, maanaam bul ni dafa bul ko askanale mukk ci ñi pataa, yéen ñi pataa ngeen baal màq. Mu ni maxaqun, wala nga ni ku weex tàll la woon, déedéet. Mu ne wa hakaza, naka noonu tam, udmatun, ñuulaay bi tam nanga ko dàq, laa shakla, déet tuppentaan, amul benn tuppentaan bu amoon ci yaram wi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yubdi sanal barqi aw habbul gamaami ismaftarra akrim bi haadil xalq lil umami.
Nee na yubdi daana feeñal sanal barqi bëñ ya. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëñ yi dañ daan feeñ comme melax. Boo mosaan seen nii li ngay jot seen ci bëñ yi ci kanam ci tuñam, bu xawoon ñeppi tuñam tuuti rek la ngay seen day mel ne melaxu wax set. Nee na aw xabbul xamaami, siiñ ma dafa ñuul kukk, bëñ yi weex tàll, sallallahu alayhi wa sallam. Isaa maftarra, bu ne say muuñ, sallallahu alayhi wa sallam. Foo mos a seen mu daan di muuñ, da ngay seen bëñ yi li weex tàll, siiñ mi ñuul kukk. Akrim kawteef, akrim maa yéemu. Seydi Hadj Malick nee na maa yéemu. Ñu ne ko lu la yéem si? Mu ni bi xaadil xalqi, ki nga xamante ne moo jubbante mbindeef yépp, ñëpp, ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam, lil umami, ba ñu nekk benn di waxandoo baatub laa ilaha illallah. Seydi Hadj Malick nee na ma wax la ba tey, iza takallama ri an nuura yaxruju min bayni sanaya wa ma fil qawli min wazami. Mu ni iza takallama, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam musaan wax nag, nee na rii a da ngay séen an nuura leer gi, yaxruju muy dotti ko di génn min bayni sanaya ci diggante ñaari bëñam yu sew yooyu. Nga gis leer gi ni muy melax melaxee, loo séen ci gémmiñam gi sallallahu alayhi wa sallam day mel ni melax, leer naññ, gémmiñ gu set wicc, xeeñ xeeñu parfum goo xamante ne amul fenn, amul leen lu ñu ko mën a askanle. Mu ne wa maa fil qawli, wax jii ma la wax nag, dara nekku ci min wasami, lu ñu war a dindi wala lu ñu war a gotti, lépp dëgg la. Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Mun leen tabassumu jullu dixkil badri sayidina tabdu nawaajisuhu fi dixki min umami. Mu ni tabassumu, tabassumu muuñ, jullu dixkil badri, li ëpp ci réewu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy muuñ. Da daan muuñ rek, waaye jekk na xaq rek dajji ko, sallallahu alayhi wa sallam daawul def noonu. Sayyidina ko sunu sang nee na bu musaan muuñ noonu, tabdu day feeñ nawaajisuhu dégéjam ya, ba ñu dégéj ya ngay seen fi dixki min umami ci ay jamono. Nee na dans les temps léeg-léeg mu ree ba nga seen ba ñu dégéj ci biir, waaye tabaarakallaahu la ngay seen doo ko mën a melool ndax rafet. Mu ne wa maa tajarrada min xayril bariyati anwaarun wa ajradun rahbu sadri lil umami. Nee na lii feeñ ci yaramam moom xayrul bariyati sallallahu alayhi wa sallam, anwarun dafa leer naññ, wa ajradun amul karaw, rahbu sadri ku yaatu dënn la woon sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana a'la min al marbuu'i a'zamu min mushajjabin, mushajjabin azharul anwaani faftaximi. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sut njool golo. Njool golo mo maam, luy njool golo? Mu ni mooy mbindeef woo xam ni faar yi dañoo gàtt te yeel ya gudd. Am na ci nit ñi, am nit ñoo xamante ne nii yeel yi gudd la ñu yor, waaye li dale ci ndigg li jëm ci bopp bi dafa gàtt. Loolu lañu tudde njool golo. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sutoon njool golo. Azamu moo sut min musajjabin njool tooba, moo jur itam njool tooba. Luy njool tooba mooy njool moo xamante ne nii bopp ba dafa gudd, loxo ya gudd, ndigg li ak mbagg yi gudd, yeel yi gudd, lépp gudd. Kooku mooy njool tooba, njool tàlli raw. Nee na tamit Moustapha sallallahu alayhi wasallam moo jut noonu. Azharul anwaani, ku rafetoon melokaan la woon. Sawaadu batnin wa sadrin wa rabbi xaaliqina alayhi xayru salaamin murtadan adimi. Nee na biiru Moustapha sallallahu alayhi wasallam biir bu sentere la woon.
Biir bu centré la amoon. Waaw, biir bu centré la mu am, nga xamante ni biir bi mu ni sawaaw batnin wa sadrin, biir bi ak dënn bi ñoo yamoo. Maanaam amuloon biiru ndox. Yéen ñam biir ngeen baal ma, amuloon biiru ndox, amuloon biiru ndox de. Nee tam dënn bi tam génnul woon, yeel yi sew ruuci wala ndiggil sew ruuci mu nekk bindu bukki. Déedéet, nee na dënn bi ak biir bi ñoo ànd, yépp ñoo maase. Alaaji Maalik ne fa kupp wax ba ni rabbi, yow sama borom, alayhi, yàlla na nekk ci kii may wax ay melokaanam. Ñu ne ko si ki ngay wax melokaanam ku mu? Mu ni xayrul bariyati, sang bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na nekk ci moom xayrun yiw, murtadan te ak ngërëm, adimi ba faw, yàlla na am ngërëm ba faw. Sallallahu alayhi wa sallam dafa am loo xamante nii Yàlla rek moo ko bind. Ba ko Yàlla bindee ba pare, moom dong la bind noonu, bind wu mel noonu. Njoolul ba ni séttax, gàttul ba ni ndukkuj, biir ba rëyul ba génn, amuloo ginnaaw. Mu ni min bayni katifay xaataamun nubuwa inda naaxidil katfi al yusra bila wahami. Ndeysaan, Seydil Haaji Maalik nee na nekk na ca diggante ñaari mbaggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xaataamun, am nañu wax xaatamun, am nañu wax xaataamun. Nee na xaatimu nubuwa, tampon wu dernier yonent yi, tampon boobu moo nekk ci diggante ñaari mbaggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aha, diggante bi ban boor la gën a jege maam? Mu ni inda naaxidil katfi, ca mbaggi àlliwa, ma nga ca mbagg ma, ca mbaggum càmmoñ ma, voilà, mbaggum gauche ma. Nee na ca mbaggum càmmoñ ma fa la féete, fa la gën a féete, bilaa waxami, ci dul benn def defle. Loolu dëgg la gu wér a wér a wér. Loolu kenn ñemewu koo weddi, kenn ñemewu koo ñàkk a saxal. Nee na tampongu dernier yonent yi ma nga ca diggante mbaggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga tampon boobu, Salmaanul Farisi, keroog bi nga xamante ne nii jaayante nag boroomam, ndax booba dégg nañu ni yonent aaxiru samaan dana ñëw. Mu ngoog moom te mu ne ci àll bi di sàmm, di sàmm, ba benn bis ku ñu wax Xadir. Xadir, xam ngeen ni am na ay jëmm yoo xamante ni deewuñu, te amuñu seen bàmmeel. Ilias ci la bokk, ci géej la nekk, ci lay feeñu. Xadir ci jéeri ji la nekk. Ku ñuy wax yont Yàlla Idrissa, kenn xamul fu bàmmeelam nekk. Yont Yàlla Isa tam amul bàmmeel. Ñeente ngi ni ñoo xamante ni kenn gisul seen bàmmeel. Xadir mi ci la bokk. Xadir mi moom la Yàlla yónni woon ci yonent, moom la ya ba Moussa ne moo fi raw. Sunu moom dane ko: Moussa, juum nga, ndax li ma bind xamuloo ko. Demal ca taatu tefes ga, di nga fa fekk sama jaam, nga ànd ak moom, mu xamal la dara nga xam ni xamoo dara. Laay laay wax jee, wax ji laay bañ mu gudd rek, waaye kon ñu rëppatal fa bu baax. Ay Ilias moomu nag moom la Xadir feeñu, fekk muy nelaw. Mu nuyoon toog moom, mu ne ko: "Xam nga?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Man may Xadir." Mu ne ko: "Waa yow de bëggoon naa, yow de Yàlla rek moo ma baaxee. Yonente bi aaxiru zamaan kañ lay juddu ak buy judd ci wan xeet lay ñëw?" Mu ne: "Kooku judd na bu yàgg. Kooku judd na." Mu ne ko: "Judd na?" Mu ne ko: "Waaw, judd na de. Soo ko bëggee gis nag," mu ne ko, "da ngay dem ci dëkk boo xamante ne amul garab. Dëkk bu néewi garab lañu, dëkk bu néew ndox la, dëkk bu bari ay xeer la. Fii ma toll di wax yow nii, màgg na ba masoor na ba Yàlla yónnee ko. Soo ci bëggee xam lenn lu la leer nag, boo xoolee ca mbaggum ñaari diggante mbaggu càmmoñam bi ak mbaggu ndeyjoor bi, di nga fa gis tampon dernier yonent. Benn tampon la boo xamante ne ay kawar yu nooy ñoo ko wër, moom dong moo ko am, mooy wane ne mooy signature dernier yonent yi." Xadir daal di jaay la mu yoroon, ah déggal, Salmaan daal di jaay la mu yoroon, yeewi ak njabootam, jël alal ji jox lenn ci ay doomam ni: "Boo ma fi doxee dee, seen wàlla ngoog."
Li ci ngeen bàyyi mooy yor ko ba kere may gis ki may seet. La ilaha illallah. Topp àll bi, topp àll bi, di wër, di wër, di wër, di wër, di wër, ba ñu kar ko, jàpp ko, nangu la moo am, def ko ab jaam, lépp ngir bëgg gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu di ko wër, ñu di ko jaayante, ko awante. Par exemple, ñu jàpp, ñu jaayee ko woon ca Jawbe, yéen ñu nekk Dakar, marché Jawbe. Ma nga jógee Bamako di wër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yonent baa ngi Dakar. Ñu jaay ko marché Jawbe. Kaka yoroon dem ba banque, ñëwaat ci marché bi, jaay ko fu ñuy wax, jaay ko benn commerçant bu ñuy wax Caaroy. Caaroy gaar gii mu jaay ka fi. Caaroy gaar ak Dakar nag sori yoowuñu. Commerçant bi ko jënd day xam, day xëy dem Sumbujum di jëndi jën, di ñëw di jënd, di jaay si ci marché bi. Benn bis nag moom Xadir, moom Salman mii, patron di ko daggaloo tàndarma, mu yéeg ci kaw di ko daggal ay tàndarma. Nis tuuti rakkam ji demoon Dakar jëndi woon marchandise ñëw di jàmmasanteeg moom. Salman ak ci kaw tàndarma gi di dagg, mu dégg mu naan ko: "Billaay réew taax, ñoom daal ñoo bëgg, ñoom daal ñoo ñàkk xam-xam rek, ñoom daal lu jóg rek yóbbu leen rek. Man daal benn waay laa fekk fële ca marché Soumbédioune, ñu wër ko, nee na yee yonent la." Mu ne ko: "Yonent?" Naka ko Salman dégg nag, daal di tiit, xelam dem ci moom kam doon seet, mi ngi ci door a dégg ku ko ci wax dara. Mu tiit ba daanu ca kaw, ni dër ci basan gi, ñu laal sang bi, ni ko: "Sëñ bi, nga ni lan? Nga ni lan? Nga di koo gis?" Sang bi daal di xoolee, toj na bi tal, ni ko: "Yow yaa sob, luy sa yoon ci li ñuy wax, doxal liggéey. Wa sob bëgg de." Mu daal di yéeg liggéey ba liggéey ba liggéey bi jeex, mu ñaan patron ni ko: "Dama bëggoon nga may ma dem Dakar, dama lu ma bëgg a jëndi." Mu ñëw Dakaaru di laaj, di laaj, di laaj, di laaj, ba ñu ne ko: "Ah, am na jenn waay ju fi woote yonent de." Te fekk nag Xadir dañu ko woon du lekk sarax, waaye boo ko joxee addiya dina jël. Ba muy dem na mu yóbbaale as tàndarma. Bi mu ñëwee dikk, mbooloo maa ngi wër sang bi, sang baa ngi rafet, nekk ci digg ci mbooloo mi. La ilaha illallah, alayhi salaatu wassalaam. Mu ñëw rek toog, dégg sang bi di wax ba ñuy ñaan, mu daal di ñëw, daal di ne: "Man dey dama ñëwoon ci mbooloo mi rek, lii ma yor nii da ab sarax la, dama ko doon joxe sarax." Sang bi daal di jël, daal di lekk leen. Taalibe yi lekk, saxaaba yépp lekk, waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lekkul. Salman daal ni benn preuve ngoog, ndax yonent du lekkub sarax. Mu dem ñibbisi toog, waxul sang bi dara. Toog, toog, toog ba am ñetti fan, mu tàggoowaat ne: "Damaa bëgg a dem Dakar, dafa lu may jëndi foofu." Mu ni ko: "Demal." Mu ñëwaat indiwaat tàndarma ju bari. Bi ñu waxtaanee bari, mu ni: "Ah, sang bi, li da addiye la." Sang bi daal di jël, daal di lekk, daal di jox taalibe bi ni: "Lekk leen." Mu ni ñaari preuve. Mu des nag gis nag tampon wu Daniel yonent bi ci mbagg yi. La ilaha illallah. Jibril moo ni cëpp ni sang bi, ab jaama ngi ci biir jullit yi, li ko tee tuub dugg ci lislaam bi du dara lu may mu gis rek tampon bii ci sa diggante ñaari mbagg yi, bu koy gis di tuub dugg ci lislaam. Sang bi di waxtaan ba yàgg rek, mu mel ne aw melentaan moo ko màtt rek, mu génnee loxo bu mi di wokkatu ne rek, Salman ne gegg ci tampon bi. La ilaha illa, mu ne këpp ci kaw sang bi alayhi salaatu wasalaam, daanu. La ilaha illallah. Daanu ci kaw sang bi alayhi salaatu wasalaam di jooy, jooy yu tar, jooy yu yàgg, jooy yu yàgg yu métti. Mu ni ko: "Man capital laa yoroon, xaalis laa yoroon, alal ju bari laa amoon. Ñu kar ma, jàpp ma, jaam, jaay ma. Bamako laa jóge, ñu jaay ma Jawbe. Bi ma jógee marché Jawbe, ñu jaay ma Caaroy. Fi mu ne nekk, damaa nekk ci buumuk jaambur, dañ maa moom. Ma bëgg nga dimbali ma, ma moom sama bopp, ndax sa jëmm ji moo ma taxoon a jóg. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Daal di tuub dugg ci lislaam bi. Sang bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: "Demal nga laaj sa sang lan la bëgg ñu jox la ko mu nga, ndax nga libre." Mu ñëw ci sang bi, daa ni ko: "Dama bëggoon nga moom sama bopp, bëggoon nga seetal ma, évaluer ma lan laay war a joxe rek ngir moom sama bopp." Sang bi xool ko rek, mu dem ko: "Yow yaa goog, yow yaa goog dëgg, yow da nga lekk naanoo, lekkoo naanoo, say nelaw doyul." Mu ne ko: "Baax na, léegi li ma bëgg, am na loo xam ne boo ma ko defalee ma bàyyi la nga dem." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Soo ma joxee juróom-ñaari taali tàndarma, Yu ñu jëmbat ci at mi, mu ñor ci at mi, bejj, jebbi ci at mi, tóortóor ci at mi, ñor ci at mi, juróom-ñaar ak 40 carats yu or yu 40 kilo yu, nu mu tuddati, 20 carats yi. Soo ma ko joxee dama ma bàyyi la nga dem. Mu ni ko baax na. Mu génn, mu ne ko bàyyi ko rek, day dijj ngaam rek di dana xam ni moom moos ni mu amee njëriñ ak ni ma ko soxlaa, mu ne day liibar. Loolu da bu ko yéene ma jox ko, waaye tax na xaw ma fu mu koy jëlee. Salmaan ñëw ci sang bi ni ko gis naa sama sang, wax na ma lim may wax. Ah, nee na naa ko jox 40 kilo yi kii or, 20 carats. Nee na tam naa ko jox juróom-ñaari tàndarma yu ma jëmbat ci ren mi, ci at mi, mu jebbi ci at mi, toot meññ, ñor ci at mi. Sang bi daal di laqar ci kaalaam googu, sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy teg ci suuf, daal ni gaa yi dem leen, lu waay am na ko indi, ñu dimbali suñu mbokkum jullit mi. Saxaaba yi daw, ku ne dugg këram, lu waay am indi, lu waay am indi, lu waay am indi, ñu jukka ci kaala ak sang bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nee nañu lañuy dajale matul dara, waaye ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu ko demal nga wax sa kii nañu peese lii. Xale bi ñëw ci sangam ni ko dama bëgg la ma waxoon ma commencé léegi, am naa wurus wi. Sang bi daal di ni ko foo jëlee wurus? Mun ko loo ci toppatoo. Mu daal di woote, woo ay seede, ñëpp ñëw, ñu teg balance yi, ñuy dagg di xappati ca or ba di teg, muy daanu, muy teg, muy daanu, ba mu am 40 kilo yi ñu ko waxoon, te la mu indi woon dara manqué wu ci. Mu ne waaw, lii de moom mat na moom. Waaye nag tàndarma yi des, te tàndarma yi boo ko indiwul day ñàkk, da ngay ñàkk or bi nga joxe, te da ngay ko ne nekk jaam. Mu ñëw ci sang bi alayhi salaatu wasalaam, dalee ni saxaaba yi ne leen dem, mu wax leen fan la bëgg ku ko jëmbatale tàndarma yi. Mu dagg juróom-ñaari bant, daal ne bu kenn jëmbat, yéen ñëpp gas leen rek te bàyyi ma man ma jëmbat. Waaye Seydina Omar moom jotoon na jëmbat genn, waaye googu dafa mujj cadavre. Bu wax rek sang bi du moroomu kenn, tolluwul ak kenn, du moroomu kenn ci lenn. Alayhi afdalu salaatu wallahi wasalaam, afdalu salawaatullahi wasalaamu alayka ya Ahmad wa ala alika wa ashabika ajmain, sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi ñuy gas, mu ni bu mu jëree ne bismillahi teg tànk suul, bismillahi teg tànk suul, bi muy egg ci bu mujj bi, bu njëkk bi jebbi na ba sëq, ba commencé am ay doom ci bis bi. Am benn boo xamante ni ñëpp jebbi nañu, mu des boobu jebbiwul. Mun leen waaye bii lu tax jebbiwul? Omar ne ko maa ko jëmbat de. Mu ne ko ay looloo tax kay, joxaale ma beneen bant. Ñu jox ko beneen bant, mu buddi bu Omar ba def ca bosam, boobu tam daal di jebbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Nii la Salman tuube, dugg ci lislaam, def lu rëy rëy nag ci lislaam, loo xamante ni kenn defu ko ci njàmbaar. Keroog Xandaq, xare Xandaq, gis nga la mu digaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen i xare, ak yeneen i xare, ak yeneen i xare yoo xamante ni tam histoire dafa des ci turam, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni min bayni katifayhi, ci diggante ñaari pàllaqay mbaggi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na foofu la nekk. Inda naaxidil katfi, ca mbaggum càmmoñ ma. Bilaa wax mi ci amul benn def-def le. Waa maam, nu mu mel? Mu ne wa hawlahu sha'ratun yaala naazirihi fihi ixtilaafun kasirun xayra munkatimi. Ngoog, nee na la wër tampon ba nekk na ci sha'ratun ay karaw. Nee na ay kawar yoo xamante ne nii moo ko wër. Maam Alaaji Maalik nee na yaala naazirihi, bilay ñeenaa koo gis. Ay waay, ko ndaw ndaw ka ca teg bët, ka ca ni tegg bët moo gën ka ca teggul bët. Nee na ci tampon boobu ixtilaafun, am na wuute, kasirun gu bari. Waaw, xayra munkatimin, te nëbbuwul. Waaw, boroom xam-xam yi moom lu nekk la ñuy wuute. Mu ne hal zirrun hijlatun Aw baydul xamaamati jumuun fa qul fawqahu alxiilaanu lam tahimi. Ñii nee nañu comme bouton la, bouton wu simis, noonu la tampon ba toll. Ñii ni aw baydul xamaamati, wala nenu pitax, aw jumuun, wala aw rëkk lu toll ne kurpañ, nee na noonu lañ toll. Faqul neel fawqahu, nekk na ca kawar ga wala ca tampon boobu, nekk na ca kawam alxiilaanu, kaawteefu sunu borom subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Mu ngoog, mu ni yazuulu xayrul waral muxtaaru shaafiuna taqalluan mislu jaaril maai munsajimin. Nee na al muxtaaru xayrul wara shaafiuna, nga ni waaw, mu ne yazuulu, booy daan dox, taqalluan, day mel ni kuy sempiku. Bu musaan di dox, doo ko seen muy dox mbagg yaag yenn mbagg yi di balancé wu wala muy buubu di, non, non, buy dox day mel na kuy sempiku. Misla jaaril maa yi, comme ndox muy dox, ndox muy daw. Gis nga ndox ni muy ba jaar ci yoonam di balala di dem, nee na noonu la Yonent bi saa sam gaay woon, comme ndox muy daw. Munsajimun, ndox muy sotteeku nag. Ka annahu in masha yanxattu min sababin wala yura wala yara asarun fi sahli lil qadami. Dafa mel ni moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, in masha, buy dox, yanxattu, day sippeeku, min sababin, cig sottiku, wala yara asarun, deeful gis ci jeexital tànk yi, fi sahli, ci beeñ bi, maanaam ci ganuus bi, lil qadami, tànkam. Maanaam bu musaan di dox, sang bi alayhi salaatu wasalaam buy dox ci fu am suuf, xam nga li ñu baaxoo woo ba nit dee dox fu am suuf, boo tegee sa tànk, ku la topp xam ne fii nit jaar na fi. Nee na nag sang bi alayhi salaatu wasalaam musaan jaar ci gannuus, mënoo fexe ba gis tànkam. Waaye buy dox ci kekk foo xamante nii amul suuf, da ngay gis tànk yi ni muy marqué woo ci suuf. Ashraful xalq, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Mu ni yamshi takaffu hawnan wa huwa taa'ilun min ma shaa walaw kaana mimman littiwaali numi. Nee na yamshi, dafay dox moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, attakaffu. Waaw, attakaffu, buy dox attakaffu danaan coow jubal fa mu jëm. Maanaam doxul nga seen buy seen, xam nga dox dafa am bari ay façon: doxu yagar-yagar ak doxu yugur yugur ak doxu kaatar kaatar, doxu noobal, doxu naat, doxu ñu ndar ndar, yooyu yëpp ay xeeti dox la. Doxu ku jaaxle ak doxu ku banque ak doxu jigéen buy xuloo ji, jigéen ju xuloo ji, jigéen ju xuloo ji jëkkëram. Xeeti doxin yëpp dafa am ci xeeti doxin yi. Waaw, bu doon télévision la nag, dinaa la mën a wan doxin wu nekk. Ki nga xamante ne dafa banque, buy dox ni muy doxee bokkul ak ki nga xamante ne yor na as tuut ci poosam, yàkkamtiwul, jëmul fenn. Waaw, ki nga xamante ne nag doxinu yambar lay dox, nga xamante ne day tànk lay direeku fu ne tànk jëm fa, mel na ku loolu moom daal mooy loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla musal na ko ci yii yëpp nag, sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ni yamshi, dafay dox moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, at-takaffu, buy dox danaan coow jubal fa mu jëm. Xaw na ndànk itam la daan dox. Bu xoote moom sallallahu alayhi wasallam taa'ilun, aji sut la, man macha, aji doxandoog moom la, maanaam képp kuy doxandoog moom moo lay sut. Walaw kaana mi man littiwaali nu mi, doonte sax da nga njool ba ñëpp jàppale ku njool, boole la ci njool yi. Nee na jamono boo dendee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay mujj nekk ndaama nduguc. Bu ngeen ne dox moo lay sut, bu ngeen taxawee moo lay sut, bu ngeen ne dox moo lay jiitu, mënoo jaar fenn ba jiitu ko, sallallahu alayhi wasallam.
Mënoo jaar fenn ba jiitu ko. Manxuusun, manxuusu kaabin, masixu rijli, mishyatuhu zariatun, hakaza yamshi zawul himami. Mu ngoog, nee na dojor ya, dojor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànk ya, nee na dojor yu retax la. Dojor yu tànk yi amuloon kosten yi wow koŋ, kosten cosaan yooyu nga ne nit ku màgg ba tongorong, kosten yi wow koŋ yooyu, sang bi alayhi salaatu wasalaam amu ko woon. Nee na dojor yu tax tànk, yu tax bandang la amoon. Nee na masixu rijli, tànk yu liis la yoroon, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, nooy népp, misyatuhu, doxinam wa, zariatun, doxinu góor la pur. Waaw, di nga dégg xale naan na góore, doxinu góor dëgg la daan dox, sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko musaan wan ginnaaw, da ngay xam ne kii góor dëgg la. Bu la musaan wan kanam, buy ñëw, da nga xam ne kii góor dëgg la. Ñu bari dañ daan moytu di dajeek moom, ndax xëyba bi woon ci moom ak nubu wëgeeg daraja ji woon ci moom, saay-saay musu ko ñeme, sallallahu alayhi wa sallam. Ne hakaza, naka noonu tam, yamsi la daan doxe, zawul himami, borom Pastef yëpp ni doon noonu la ñuy doxe. Foo fekk kuy dox di gëndaam gëndaam yi, mel na ko àdduna saful, di lem-lemme ka layaam layaam yi rek, naruta faj gàcce. Jamono boo amee sa doom, nga xool ni muy doxe, booy ba nga génne ko ci yenn doxin yi. Góor day doon góor, mat li mu doon, wax bu wax jotee, def bu def jotee. Allahu akbar. Waaye góor soxluñ ci moom taar. Léegi la jamono yàqu rek, góor ñi di xëccoog jigéen ñi taar, di tusngaloog, di may këboo ko, imaayoo ko, rouge à lèvres ko, ñuulale kawar ak lem-lem, loolu nga ci def. Góor soxlawuñu lool ci moom. Ku ñëpp yaakaar, bu lee fu ñu la fekk yaa ngi tuwaale di tooka ji jaar tooka peñewu, boo matulee doo ci génn. Mu ne mu ni fii axmasiyi muqtafin haadin hudan wazarin xayrul bariyati xumsaanin walam yasumi. Seydi Hadji Malick Mbay laay, yal na Yàlla fayal nu ko. Nee na nekk na ca ñaari ndëggu yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muqtafin, ka ñu topp, ka ñépp di roy, nekk na ci ñaari ndëggoom ya, sallallahu alayhi wasallam, haadin, ak jubbantiku, ku ko topp jubbantiku, sallallahu alayhi wasallam, hudan, te mooy jëmmi njub, sallallahu alayhi wasallam, moom mooy jëmmi njub, wazarin, mooy wéeruwaay, sang bi alayhi salaatu wasalaam. Seydi Hadji Malick nee na xayrul bariyatu, ku baax kooku nga ne mooy ngën gi mbindeef, xumsaanin, boroom ñaari ndëggu yi yëkkatiku ya, ndax ni ñun sunu tànk yi nii nu mel, nga ne dafa fi baaraam yi saxu ak fa tëstan la nekk ñoo maase ci diggante bi, am xóot xóot bu fi nekk. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am tànkam melul woon noonu, tànkam yépp a maase woon, walam yasumi, te ñaawalu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Wa innahu bi jamiil jismi multafitun wala yulawi bi unqin misla zawil faxami. Laa ilaha illallah. Nee na ba musaan di geestu, jëmm jépp lay wëlbati. Boo ko musaan woo, mu war laa wuyu, nee na jëmm jépp lay wëlbati. Wala yulawi, waaye du warangi loosam kese, jox la képp loos wi, misla zawil faxami, mel na ku beew mbaa ku diis. Nee na déedéet, boo ko musaan woo, bu lay geestu, danaan wëlbét, jàkkaarloo ak yow lépp, ne la labbayka wa saadayka, wuy naa la, yal na nga texe. Nga door a wax ak moom. Boo ko soxlaa mu déglu la, noppam boobu tànk pare woo du siggi. Boo ko joxee loxo, tànk rocci woo du rocci. Bu dayee ci mbedd, mooy jëkk a jàdd. Booy jàmmasante ak moom, tànk bàyyi woo du bàyyi, sallallahu alayhi wa sallam. Maam Alaaji Maalik nee na wa laysa fi ra'si haadina wa lixyatihi ishruuna bayda isma jia bi shabami. Waaw maam, ndax moom bi jaawoon na? Maam nee na may ma tuut ma wax la li ma ci xam. Déglu rek ma wax leen li ma ci xam.
Mu ne nekkul woon ci boppu haadina aji gindi ji sunu ñun, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa lihyati, ak sikkimam ba, 20 bayda, dul 20 karaw yu bi jaaw. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 20 karaw yu bi jaaw képp moo nekkoon ci sikkim ba ak ca bopp ba, li ci des lépp dafa ñuul. Ashrafil xalq, te dund na 63 ans. Mu ngoog loolu. Nee neen amatul leneen lu ca topp, amatul leneen lu ca topp. Isma ji abi sabi mi giiru dundam ba keroog nu muy génn àdduna, dara topp ci, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog mu ni xawal kathaafata, xawal kathaafata fi taxqiqi lihyatuhu wa kaana yaxdabu bil xanaa'i wal katami. Ay Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mu ni xawaa laq na lixyatuhu sikkimam ba alkasaafatu ci sëq. Nee na sikkim bu sëq la amoon, sallallahu alayhi wa sallam. Sikkim bu sëq la amoon, lipp nag daawu ko woon wat, déedéet. Nee na mucc na ci wat moom sikkimam ba, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa kaana yaxdabu, daana fuddanu, fokk ku fonkoon fuddan la. Waaw, daa war na wax ni fuddan képp ku mu ne sa loxo doo tàggoog mbégte ba ba muy ruus. Te képp ku ñu robaale fuddan, malaaka yi bu ñëwee daañam ca wekk ak cofeel ba sa comptabilisation dana woyof. Waaw, nee na ko fonkoon ak diw la, dafa fonkoon boppam lool, sallallahu alayhi wa sallam. Daawul bàyyi tànkam ñu xar ba ay bant mën caa xaj, da ko daan diw di ko toppatoo. Nee na ku bëggoon boppam la, daan soccu ba ba ñu set wicc, sallallahu alayhi wa sallam. Daana génnee ñuuxi ba kanam yi di ko nettoyer ba mu set wicc, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daa woon na jemp itam xar kanamam gii ba mu rafet, jël maayam li da ko daan defar, sallallahu alayhi wa sallam. Daa woon na diw, daana wut diw di diw yaramam woowu, sallallahu alayhi wa sallam. Ku fonkoon gëtt la, daa woon na soxla gëtt goo xamante ne nii xet gu neex daal da ko bëggoon moom, sallallahu taala wa sallam. Daawul bàyyi gémmiñam mu ni bunn, te loolu da ci daan soññe. Daaw na wax ne ku reere laaj na nga moytu suñu jàkk ji bu ci ñëw, ndax booba civilisation bi demeegul nii. Waaw, reere laaj te kiwul ni laaj dafa araam, waaye xet gi ci laaj, te booba civilisation bi demeegul noonu, nga xam loo lekk doo borosu, doo galaxndiku, doo toppatoo sa bopp, boo ne haa mu ni bunn, ñëpp di la ko xoolee te de rus la ko wax. Loolu sang bi wala boog l'islam dafay tere loolu. Waaw, dafay tere loolu. Moo tax noonu la bëggoon boppam, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne inna allazi kaana bayna al mankibayni baidun innahu kaana sibtul asbi fastaqimi. La ilaha illallah. Nee na li wér te wóor daal mooy ñaari mbaggi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na baidun, yu gudd la, yu soreyantoo la woon, way soreyantoo lañu. Loolu kon day wane ni sang bi ay sartan ku amoon kartan la, sallallahu alayhi wa sallam, ku amoon doole la, ndax ñaari mbagg moom bu ñu soreyantoo rek, dënn day daal di yaatu, kartan day daal di ñëw, doq day am équilibre. Ngoog innahu moom sang bi kaana nekkoon na sabtul asbi, ku talli woon ay sidit la. Waaw, sidit yu dëgër la yoroon, yu ne saw. Waaw, maanaam yaram wi rëyul woon ba muur sidit yi, moo xam ne ba musan dënk dank kurpañ, da ngay xool sidit yi ni muy dawee, deret ni mu na sar di tasaaroo ci yaram wi, ngeen ni kii ku dëgëroon la, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fastaqim, jubalal, lii ma la wax lii jub ci, dara dara luñ ci wàññi amu ci. Nee na wa kaana saailu atrafin wa daxmu karadiisin jalilu mashashin wala mushashin ajwadu nasabi. Ndeysaan, nee na wa kaana nekk na ba tey moom xam sallallahu alayhi wa sallam saa'ila atrafin, ku tal ay cat la, maanaam cati loxo, cati baaram, maanaam ku tal ay cat la. Daxmu karadiisin ngoog poignée yonent bi sallallahu alayhi wasallam, poignée yu dëgër la woon. Cou bi nga xam ne loxo yi bi nga xam ne cou bi, nee na poignée bu dëgër la woon, nekkoon nooyemaan boo xam ne boo ko ne nacc sax mën koo lem Damm ko. Sang bi nag alayhi salaatu wasalaam nee na poignée yu dëgër la amoon. Ngoog amoon woom yu dëgër. Bong bong bi, tànk bi fii, wóom yi, woom yu dëgër yu taxaw la amoon. Ngoog ngoog sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jalilu machachin, ku rafetoon ndaal bopp la moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndaal bopp la, maanaam jébi jébi laa bëgg a wax. Kaat koñ yi yépp ñoo tolloo woon. Li ma bëgg wax daal mooy amuloon ndong, jébi génnul woon, nekkul woon tam ku laccax. Aji wadu nasabi moo dàqoon ñépp sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam am na ci nit ñoo xamante ni seen jée dañoo génn, am ñoo xamante ni seen ndong dafa génn, am ñoo xam ne digg bopp bi dafa ne coleet, bopp bi sew tàppandaar. Loolu népp Yàlla musal na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog moo dàq ñépp. Nekkul woon tam ku nuuc, tànk yu nuuc, nekkul woon ku nuuc. Ni ki noonu tam li ñu tuddee, damay bañ a tudd yenn baat yi daal, waaye daal naa koy misaal nii rek. Waaw, moom daal neewuloon ko rénki, rénkiwul, nuujul, saaraanul, nosul, waxam barul, dotomul. Sallallahu alayhi wa sallam moo dàqoon ñépp. Dooxul, sataxul, dënnam génnul, ginnaawam génnul. Sallallahu alayhi wa sallam moo dàq ñépp, moo dàq ñépp bind, xalqan wa xuluqan. Waaw, xalqan wa xuluqan, moo dàq ñépp bind, wa xuluqan, moo dàq ñépp, moo gën a rafet ñépp jikko, sallallahu alayhi wa sallam. Ablu ziraayni wal adudayni sabxuha qul jawharul xusni fi gayru munqasimi. Ko feesoon ñaari xasab la, wal adudayni ak ñaari përëg, sabxuha ak seenu gudd, xul waxal ni jawharul xusni mbellu taar la daal. Wax na rek ni mbellu taar la, xayra munqasimin, bokk ko kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa man ra'aahu mufaajaatan yahaabu bihi, amma muxaalituhu fa zahidu raxam. Boo ko bettee gis ko njëkk ni jégg ci moom rek, nee na yahaabu, da ngay tiit. Amal muxaalituhu nag, waaye nag boo jaxasoo ak moom rek, bis bu nekk sa cofeel di gën a yokk ci moom, sa mbëggeel di gën a yokk ci moom, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Nee na wa baadinun fi ictidaalil xalqi muxbiruhu man raahu yashhadu maa qad xaaza. Wa baadirun, ko amoon yaram la, fi ictidaalil xalqi, ku yamoon bind la, maxbiruhu la ca biir, maraahu la ca biti, moo koy feeñal, maa qad xaasa, la nga xam ne làq na ko, min karamin, ci teddange. In qulta, booy wax yow mii di melal, atnabta fi tawsiifi, qul naam. Buñ la waxee ni yow ëppal nga kat ci ni ngay melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qul naam, nel waaw, ndax kullu maqaamin lahu xaqun fala tasmi. Nee na maqaama booy wax rek, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci déglu bi. Ñu teg foofu suñu baaram. Kon buntu 26 foofu la yem. Ñëw ci beneen buntu 27. Oustaz Alioune Sall la ñu xaar léegi mu ñëw ci tafsir bi. Mbàkke si la xamtu.